Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Wouly, benn parenthèse la woon rek ci li nga xamante ni moom mooy ci koor, ndax mënuñoo dugg ci koor te duñ ci waxtaan ak yow. Beneen bi mooy ñaari actualité rek dañuy waxtaan, ñaar moo fi am, muy li nga xamante ni moom mooy combat Sa Thiès ak Reug Reug ak Gaston Père Bécaye. Loolu moo fi nekkoon, loolu moo fi nekk actualité, ñaari actualité li nga xamante ne moom moo daw ci semaine bi ak semaine bee ne. Mais ñaari actualité yooyu, nan nga ko jàngatee?
Yëpp rek Gaston ko waral, parce que Gaston moo taxawal combat bu mag muy Sa Thiès Reug Reug, di ko félicité, di ko encouragé, di ko félicité. Moo Bécaye aussi, lépp coow làmb la. Gaston nag man sama papa la, ku ma xam-xam maak moom, te man du ma jàpp di bàyyi. Koo tudde sa taaw bu góor, nga amaat doom tudde ko soxnaam, kooku sa papa la, nit ku baax la. Du tooñ nag, waaye boo ko tooñee moom di ci bëgg gën mu weex la xat. Man noonu laa mel. Man Gaston dafa ñëw ba Réfane, sama papa yal na ko Yàlla yërëm, mu ne ko wul sa dooma. Te it moom vraiment xam na loolu. Lambam fu ma ko wooyee daa ñëwal dugg. Moom aussi vraiment ku am reconnaissance la Gaston Mbengue, na ko nit ñi xam, ku am reconnaissance ci doomu aadama. Man tey mën naa am weer, 2 mois du ma ko gis, du ma ko dëgg, mais fu ma ko wooyee rek mu suturaal ma, sagal ma, parce que xam na li ma ko defal. Parce que ay nit a ngi fi nga tuddee leen doom du la faale ci, mais Gaston mooy nit koo xam ne aussi vraiment man xam naa moom boo ko defaree teraanga à la vie da koy waxtaan. Chaque jour mu naan wulee ma doon jox ay ginaar yi payeeg ay lu ne, maanaam parce que doon naa ko may ay ginaar, maanaam moom dafa reconnaissant. Mais nag boo ko tooñee moom man nag aussi li ma nekk ci moom du tooñ. Mosuma gis Gaston tooñ nit.
Kon Bécaye da koo tooñ.
Même bu jumee sax wax lu moo ta wax gisoo ndeysaan moom moo Barthélémy Dias bi mu jumee dafa am grandeur ne maa ngi jéglu Barthélémy Dias, sama dooma Sampo Dias baayam sama mag la. Maanaam nit dangay am grandeur, boo juumee ne yaa juum, buñ la tooñee aussi ñu xam ne dinaa tooñ. Mais Bécaye maa ngi moom, Bécaye Gaston man du ma ci dugg, parce que tey ñooy jubawaat, ñooy àndaat. Mais Gaston Mbengue laa wax, ku ko tooñ di nga ci bëgg mu teel sama père.
Sa Thiès Reug Reug.
Combat de l'année, loolu mooy combat di féliciter Gaston vraiment. Combat boobu moom Modou Lo Balla Gaye bu jëkk bala ma jox. Combat yi fi taxaw yëpp neex na, yëpp yëpp neex na, mais boobu dax yëpp.
Ndax lan?
Ñaari xale koo ne moo mën koo kay kala neex, muy Sa Thiès, muy Reug Reug. Ñaari xale ñaar ñu am fit, am doole, mën a bëre, seeni victoire ëpp seeni défaite, ba pare ñu tolloo génération, tolloo doole. Kon ku nekk ku ne sa morom maa dëkk, mais nag jikko mbër la. Reug Reug nee na moo mën 10 Sa Thiès, Sa Thiès nee na moo mën 10 Reug Reug, mais c'est normal. Mais lamb ji ku juum daanu, waaw.
Yow moom combat boo xamante ni muy combat moo géti dañ cee waroon a bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Lirou Diane. Gis nañ la keroog seen plateau bu 2S, gars yi ñii ne da ngeen doon foo foobee ëpp, ñii ne lan moo tax Wouly xamee wuñ ko woon ci yooyu noonu. Sa diggante ak Lirou Diane lan la? Da ngeen bëree woon moom moo tax wala da ngeen doon neexal?
Non, pas neexal. Li aussi nit ku baax la, lii nit ku baax la. Te lamb aussi maanaam lamb léegi il faut loolu yàqul lamb, ku jógut songante la. Bécaye sa kër mu naan ay nit lañ xamante sama père, mais maa ngi Liiru ay xarit lañu, ay xarit lañu, dañuy neexal, mais suuru lamb ji dañuy reyante. Loolu du question ñun dañoo dof wala dañoo dañ doon def soo rek, xëy na soo bi ëpp.
Ay kii.
Non, sama nit ku baax la, lii jaan nit ku baax la. Sama papa gars yi ne mu ñëw ba Réfane, sama xew bi ngente bi kenn njëkk ko fi to Ni ma ko defalee noonu la koy defalee ñëpp. Xol bu rafet la yor ah.
Est-ce que yooyu yëfi nit la?
Yëfi nit, ay nit lañu. Ñun ay nit lañu. Ku nu jàppee dof, yow yaa dof. Ñun ay nit lañu. Mu ne nag nekk ci télé yi di kaf deetam, mais ay nit lañu, ay nit ñu responsable lañu. Man kenn gënumaa nekk nandite. Damay gis ay commentaires yoo xam, mais même ñi comment maa leen gën a nandite fuuf fuuf fuuf. Fi may dugg ak fi may waxe, kilifa yi ma xam ñoom xamuñu ko. Man nit njaay laa, dofuma meetar. Mais nag mën naa nekk télé bi di dof doflu, mais bu caan jeexee nit laa, am naa famille, am vie, nekk kilifa, te ku ñëw sama nga xam ne kilifa la.
Sa combat ak Lirou Diane, gannaaw ba ngeen fa defee yi ngeen di def, combat bi amatul. Sa combat ak Lirou Diane, ñu ne combat bi amatul, Lirou bëreetul ak Wulli. Lan moo tax loolu doon? Ñi ne ci promoteur bi leen tëggoon la, ndax da nga am combat, sa contrat ak Calcio, loolu moo tax combat bi taxawul, wala combat bi yow yaa ko bëggatul? Est-ce que loolu mën nga ci indi ay leer?
Bañ a bëgg, non, bu kenn wax combat bi maa ko bëggatul. Man doo bañ combat. Man ku ma gis sa xam ne man ñëpp laay bëreel, bëreek Liiru ak bëreek Bay Jóob mi laay yemale, parce que Liiru daasewul ci man quoi, du ko daase ci man. Mais it règlement moo ko yàq. Xam nga man tey damay mal placé di ci wax. Jamaïcain sama rakk la, moo gën sama nawle la, Maxime Bega sama père la. Dama amoon combat Calcio, ñu war a bëre le 20 mars. Bi ma jëlee combat bi, wax naa Max ne ko: "Ah, mbaa du ma yàqal maak Liiru Jaan?" Max ma: "Non, non, boo bëree ba pare nga bëre Liiru Jaan." Man ko am problème. Calcio may préparé sama combat. Man bi ñu desee 2 jours lañ ma wane Calcio dafa feebar. Jamaïcain dem CNG woo Ndiame ne ko dama bëgg ñu gën a combat bi parce que Calcio dafa feebar, parce que Calcio dafa jóge Gambie bin certificat médical bu Gambie ñëw CNG. Dégg naa CNG ne ko baaxul. Gaston, Jamaïcain gis Calcio xam ne kii dafa feebar, wérul. Jamaïcain ne Ndiame nañ ma baal gën a combat bi, ñu libéré comme Wuli am na beneen combat mu mën ko dem bëre.
Sa combat bi.
Waaw. Ndiame woo ma, ma woo son manager Max ne ma non, nan topp règlement bi aussi. Du noonu, bu dee dafa feebar, na wut certificat médical am. Bu amul médical, dimanche ñoo ca lam ja ñu fay sa xaalis. Man aussi Max mooy sama manager, li ma wax laay def. Ma ne ko amul problème. Kon man bu dimanche dañoo lamb ja, sama contrat jeex. Léegi bu bët setee, dégg naa la kaso indi médical CNG. CNG ñëwoo Max ne ko combat bi dañ ko renvoyé. Kon comme tënk Ama Baldé ak Modou Lo moo ma tënk dem bi ñuy régulariser. Bi ñu demee CNG, ñu bëgg ko régulariser, mais sama licence mu ngi ci promoteur bi Jamaïcain, parce que comme nee na maa Calcio dañu ko régulariser te amaat na date, moom de tëgg aussi. Te it CNG aussi, boo fa xasee am combat ñu régulariser ko fa, moo too jël beneen contrat. Mooy Ama Baldé fi mu toll mënta bi def kenn. Man looloo tax sama combat Lirou Diane amul, parce que dama ne ci contrat Jamaïcain, Calcio dafa feebar. Mais nag su ma amee 3 mois libre naa bëre keneen.
Kon Jamaïcain moom moo bañ daal.
Non, Jamaïcain ñoom Maxi xëy na bés ko woon waxtaan ak moom naxtaan. Man dem woo naa ko, mais nangu maa jël.
Jamaïcain.
Waaw, sama booyee mais.
Kon Jamaïcain moom moo tax sa combat amul.
Non, mais nag du ma ne moo tax. Xaw ma lu ñu.
Promoteur bi da cee def xaalisam da ngaa lekkoon avance am.
Waaw, Jamaïcain aussi jox na ma avance depuis 2 ans. Même Maag Lirou Diane la jëkk a dox.
2 ans.
Lirou Diane daw dem États-Unis, mu ne ma amul problème, yow sama waay nga. Ñu bi may jox aussi Adama Diouf moom, comme sama rak la Jamaïcain, ma woo ko ne ah booy, comme maa ngi ci sa avance, gars yi ma jox Adama Diouf, mu ma non, dama nga bëre. Mais bi rek Adama Diouf mu ne ma am naa date, ma am problème. Bi ma jox am lycée, ma woo ko ne ko jàmm, mu ne ma am problème.
Ok, yooyu yëpp moo la libéré.
Dama nga bëre. Mais ba rek am lycée nag ba pare nag, mu ne ma nag dama laa bëgg jox Calcio. Ma ne ko danga may fayaat, mu fayaat ma Wax dëgg si aussi damaa joxaat avance nag.
Kon da ngaa jël avance su Jamaïcain.
Waaw, wax dëgg si nag damaa jël avance am.
Te Jamaïcain août la moom, combat am août la sax.
Nu damaa jël avance su Jamaïcain, nu signé contrat au niveau du CNG. Mais Jamaïcain am man bu fekkante ne man Jamaïcain sama combat kenn réalisé ko, Jamaïcain mënuma tere bëre, damay taxaw ne ko dama damay bëre. Mais nag comme aussi loi la, bëgguma ci ne damay bëre ak lu loo bëgg bëgg a bëre ne damay bëre. CNG sax mën naa, même bu Jamaïcain nangu woon, CNG mën na bañ.
Ok, mais tamit est-ce que yow lekk ko avance su kii tamit waa moo gëti?
Non, moo gën seen avance lekk naa ko daaw.
Kon da ngay fay.
Fay fan? Non, maag moo gën bëgg ma sax dugg lu bari, mais daaw ci koor gi lañu joxoon avance ñun ñëpp. Mais aussi nit ku baax bi ka bi amut daaw parce que signature dafa waxoon na 2021, mais comme moom aussi nit ku baax la, même ki mu fi yebal aussi muy Souleymane nekk nit ku baax, ñu waxtaan ak bëri yëpp. Mais daaw nun bëri yëpp ki ñu joxoon avance dem na boo menacé ne combat bi amatu contrat yëpp may naa leen ko. Bécaye Mbaye dem na ko non, lam bi dafa rëy, doo ko bàyyi. Moo gën dem na ba bàyyi lam bi, mais Bécaye moo ko non, lam bi dafa neex, doo ko bàyyi. Léegi bi mu ko defee, ñun aussi bi ñu waatee, ñun moom ñu ne ko am problème. Man moo gën nit ku baax la, mën naa bëre. Lirou Diane mën naa bëre ak moom chaque jour.
Mais après.
Dansé wul
ba ñu taxawaatalee combat bi, joxaatuñ la avance.
Non, dañ ñoo woon nañu dañu leen di joxaat ndàmpaay. Mais bu ñu koy régulariser, dañ leen joxaat avance.
Ok, kon mën nañoo jàpp ni yow yoroo avance moo gën.
Non, yow ma avance am.
Kon Jamaïcain tamit moom moo nekk ci dëggam.
Non, Jamaïcain moom wax dëgg sax il a très raison. Mais nag xëy na bu ñu toogoon waxtaan balaa dem. Jamaïcain xam naa ko, bu ñu toogoon waxtaan ak moom, ñaan ko, moom xol bi dara nekku ci, moom mën naa bay. Mais man du ma yàq la man, même su ma bëree Jamaïcain ba noppi, moo gën a fi day tegaat maak Lirou Diane mën nañoo bëre chaque jour.
Kon lii daal yéen ñaar doon bëre ñu
Parce que man bëgguma tooñ promoteur, bëgguma yore nit ak man Jamaïcain sama rak la, moo gën sama gaañ la, Max Mbega sama père la. Mais aussi comme règlement moom tënk aussi, bëgguma xëccoo ne Jamaïcain damay bëre far la force, di xuloog Jamaïcain, di xuloog kii. Non, vraiment c'est sympa. Tey ñun na ci weeru koor moo tax dem bi ñu demee CNG ba ko régulariser, Max Mbergane woo Jamaïcain, ñaan ko, Jamaïcain bañ, mu woo ma ne ma wool Jamaïcain. Jamaïcain ma koy woo jëlul. Après ci laa xam ne moom xëy na daf ma rus tey, su ma ko jotee mën naa ko ñaan ba ñu régulariser ko, am problème. Man moo gën même su doon joxe 1 million garaawut, xëy na dama ko warul rek. Gis nga nit ku ne, waaw, nit ku ne buy foxle.
Sama sëriñ neen nit ku nekk sa wërsëg rek ngay.
Wërsëg laay lekk. Tey même bu mbër yi nee dem États-Unis def fa MMA wala moo gën den jox ku ne 1 milliard, te man dama ca waru bokk, dama ca waru woon a bokk. Yàlla moo waxoon ne Calcio, parce que dama woon a bëri la 20, contrat bi jeex, parce que dama nañu ba CNG ba régulariser ko. Bu doon bëri naa la 20 ma Calcio moo gën dama koy bëreel, mais Yàlla moo wax ne Calcio day feebar, wuli doo bëree la 20, parce que métti na trop. Préparé sama combat la 20 ba mu des 2 jours, ñu ma yàqu na, ma toog di xaar. Moo gën na ma joxaat combat le 15 mai, ñu ne mënul am. Loo ci mën? Yàlla, man damaa gëm Yàlla sunu borom, man Yàlla rek laa gëm, te lu am dama naan Yàlla sunu borom la. Kon yal na Yàlla def li gën ci man, te muy xiiwal ak warsak bu yaatu.
Am na solo, amaat mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Wuli wuli waat lañ seet si woon, le nouveau promoteur. Xam naa après loolu sax dañ ci waxtaan ak moom, ndax ñu ak ñoom ay partenariat nag dañuy nekk ci combat yooyu noonu, combat yu rëy yu mu war a tëgg Réfane buñ tabaskee ba pare, incha Allah.
Korité.
Buñ koritee ba pare, incha Allah. Loolu wuli dañ ci waxtaan, incha Allah, ak face to face yeeg yooyu noonu. Di wax gaa yëpp, ah, bégg nañ ci yéen. Kon niñ koy waxee rek, mbokk internet yi, kontaan nañ ci yéen, gis nañ lépp. Di wax rek Yàlla mi am seen fay, yal neen Yàlla fay ci barke yonent bi ak waa diaspora ñëpp. Ñu ngi leen di ziar bu wér wér, ku lim nag doo matal. Di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Di santaat Yàlla sunu borom rek, di ñaan Yàlla mi ñu may ñu fekk ko kooru ren bi, yal na nu Yàlla di fi bay, di nu may wër, ñu koy fekke ay at, di ko fekke ay at, kenn bañ a feebar, kenn bañ a Manqué. Yàlla mun na ko, yàlla na ko Yàlla def. Di woo ñëpp Réfane aussi, dem fa teg lam bu rëy, drapeau sargal docteur Djibril Thiaw, nekk nit ku baax, nekk maire Réfane. Ñu àndoon campagne, Djibril Thiaw gagné fa 56,9. Ma ne ko dinaa sargal, ma yóbbu fa Saalum Saalum ak bu Siin. Léegi Omar Sow, doomu Bambey boobu, maa ngi koy gërëm bu baax aussi. Omar Sow nit ku baax la. Mu ne ma booy sargal docteur Djibril Thiaw Réfane, billet stade bi maa koy jën ba pare, demal TFM ñu wax la ñaata lañ ko defee en direct, ñu def lam ji en direct Réfane. Loolu mësta am Réfane. Di ci gërëm Omar Sow bu baax a baax a baax, di ko sant parce que nit ku baax la, nit kuy def social la. Djibril Thiaw di xaritam, ñu bokkandoo jagandoo Bambey. Mu de dégg ne dama koy sargal, mu woo ma ne ma: "Wulli, sargal bi ngay sargal Djibril Thiaw, man dinaa ci participer bu baax a baax." Kon Omar Sow, maa ngi lay sant di la gërëm. Omar Sow, maa ngi lay sant di la gërëm. Djibril Thiaw aussi ku baax la, sama xarit la. Djibril Thiaw jàppale na ma ci lamb ji, dafa na ma ay moyens yu bari. Djibril Thiaw, yàlla na ko Yàlla def mi ministre, parce que nit ku baax la, nit ku bëgg Réfane la. Djib Thiaw, le coordonnateur du départemental de Bambey, mooy sunu coordonnateur, parce que nit ku baax la. Département Bambey, li mu fiy liggéey, kenn liggéey ko fi. Képp ku nekk APR defoo ko fi. Mooy numéro 1. Élection yi jàll, Djib Thiaw jël pee ci département bi. Kon nag sargal bi, maa ngi ciy woo waa département Bambey yëpp. Damaa bëgg département Bambey ñu jàppale Djib Thiaw mu ne ca kaw, parce que moo fi gën a score, politicien la, fépp lay dugg, ñëpp lay jàppale. Djibril Thiaw, le maire de Réfane, le coordonnateur départemental de Bambey, le numéro 1 du département, l'inspecteur du Bawol, moo baax, moo gore. Yal na ko Yàlla may xiwal yu bare bare, nit ku baax la. Jërëjëf.
Mbaye Diop tamit maa ngi koy ziar sama xarit.
Mbaye Diop sa xarit la, ku baax la. Mbaye Diop sama doom, Henriette Ndeye Marème ba Mouhamad Rasulullah, Gaston Mbengue, ñoom ñëpp maa ngi sant baax, dégg nga.
Diw nga bër bi Gaston.
Non, sama toondoo, ah, sama doom bi moo tudd Gaston.
Dëgg waaw wax nga.
Moo tudd Gaston.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.